Yàlla may ko ba pare mu mën koo investir ci population bi.
Mais moom dégg naa buy def bëggul kenn xam li muy def.
Moo tax bi ngeen ñëwee d'accord aguma, ndax ñëw ngeen fii lu mat une heure de temps ñuy discuter, bugguma wax jëf ji parce que moom buggu ko. Bu sañoon bu jëfee rek nee na sooy lu ma jëf ba pare rek Moussa fàtte naa loolu. Waaw, loolu moo tax ma nee la nit ku baax ngi noonu, mën a jëf te bëggul kenn xam ko.
Waaye Yàlla dafa wax ni fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kuy def lu baax te muy xéewal ak wërsëg wi la Yàlla jagleel, faw ñu koy waxtaane, ndax ñi am li nga am te defuñu li ngay def man laa toppandoo di def li ngay def ci mbaax, ndax bu boobaa ñëpp dañuy soppante.
Wallaay wax nga dëgg. Ah, ndax Mbaye Faye, xam nga dugg ngeen léegi interview imam bi, imaamu dëkk bi, mais imaamu jimaa ji ay quatre personnes la moo leen yóbbu Makka ñoom yëpp. Li muy yóbbu fii boor commune bi rek 42 personnes la. Waxuma la nag ñi nekk Fatick ak ñi nekk Dakar ak partout dans le monde. Mën naa laa jox liste bi nga xam ne ñii ñii yëpp moo leen yóbbu bi man mii di xoog yow. Chaque année may bras droit am, fu mu jëm ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ñu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Nit ku talee ngi noonu, nit ku baax ngi noonu, Mbaye Faye.
Ku bëgg cosaanam lu am solo la, parce que dañu nekk ci jamono boo xam ne nit ñi dañu am kersa ci di wane ni kaw ga la ñu jëkk wala daan nañu sàmm wala daan nañu bay, mais moom da ngay gis ni ku fonk cosaanam la.
Ku fonk cosaanam la. Ñii mën nañ koo témoin, ñii nga xam ne ñoo fiy liggéey, ndax cosaanu séeréer yi bu ñëwee moom day jóge Dakar ñëw fi uniquement pour loolu, pour bañ a fàtte rek fu mu jaar ak xam ne xamal mbooloo mi ne fii la juddoo, yaayam fii la juddoo, ba papaam fii la juddoo. Def retour en zone nag ñëw fii nag saway di fi investir lu mag a mag a mag a mag. Investigation yi muy def fii yëpp, yii moo ci gën a tuuti. Ndax gis nga jumaa jooju nag ci biir dëkk bi, minaare ya, karo ya, commencé wu ko de, mais xam naa moo ko églé yëpp. Soroor ya moo ko def, moo indi karo yi, moo def lépp. Kon nga xam ne loolu mag na. Pont yi fi nekk ci biir dëkk bi, trois pont ngi nii fi moo ko fi def. Nga xam ne bu nawetoon dawtal yi dañu ñëw yàq dëkk bi ba dootoo mën a jàll. Yooyu yëpp moo ko def. Créé fi ay GIE yoo xam ne sa waay ku ne di la jox xaalis ngay liggéey di def ay rotation, ñuy def ay rotation. Loolu yëpp moo ko def. Mbaye Faye bi ñu fanaanoon fii di wax ay jëfam du jeex. War na ñii yëpp, ñii mën nañ koo témoin. Nit ku baax ngi noonu, nit ku bëgg cosaanam ngi noonu. Dëkk bi saa yu Ndakaar kii rek saa waay mu ñëw fanaan si, fanaan bi bët set. Am na fi kër, am na kër commune ba Ngujaan booy jàll kii xam naa bu ko xamul itam war na koo gis. Waaw, mooy boo daggee tali bi rek booy dem ci garage bi foofu ci booru boutique bu mag boobu rek mu nga fa.
Nga fàttali mënoo tudd, tonton?
Man maay El Hadj Moussa Sène.
El Hadji Moussa Sène bokk ci ñi nga xam ni ay jigéen ñaale Mbaye Faye lañ. Ñu ngi nekk ci benn place boo xam ne benn institut islamique la bu muy tabax fii. Yàlla xam na ni bëgguloon sax nit ñi gis chantier yi, nit ñi bëgguloon sax nit ñi gis li mu fiy def. Daf ko bëggoon nëbb ba lépp sotti, mu teg ko ci loxo waa dëkk bi ak loxob gouvernement bi ak loxo askan wi, waaye ak loxo surtout ummatul islam ñu jariñoo ko, parce que képp ku tabax école boo xam ne doomu jullit yi ñoo fay sàkku xam-xam, man nga ko defar, waaye defal nga ko itam képp koo xam ne yaa ngi incarné l'islam, képp koo xam ne jullit nga. Te lii firndeel li ma wax, tonton, dafa mel ni ci chef yi nga xam ne mooy chef de chantier yi nekk ci biir chantier bi, am na ci koo xam ne mooy seen imam ratib.
Waaw, mooy imam bi, imam yi jumaa jële ci biir dëkk bi. Mooy Abdou Tine. Moo nekk fii di liggéey.
Mbokk yi
Encore am na benn kër suñu amoo bu nekk fii, seen kër la jóge. Moom presque dafa yaroo amoo la, mais barki dem rek lay door a indi peinture bi. Dalee naa tabaxal ji jumaa ji mucc ajib biñ pareegul sax inauguré koñ ko. Xam naa bi ñu koy inauguré dina fexe Adja yëg ko, ngeen ñëw. Xam naa boobu rafet na trop, rafetaay boo xam ne ndax bu mu koy commencé de des ma ne Moussa bu ci dërëmu kenn dem bay leen maag moom bépp kër bu muy pare engagé waat jumaa ji ak institut islamique bi. Institut islamique bi nag nee na moo koy tabax dërëm par dërëm yi nga xam ne saa moo ko ñaqal boppam, bëggul dërëmu kenn dem ci. Bu paree élèves yi fii xel di jànge kenn du fay, maître yi fii xel di jàngale moo yor seen solde. Loolu rek doy na njaamu Yàlla. Waaw. Waaw, doy na sëkk, wax dëgg si Yàlla. Ñu di ko ci
Mbokk yi, xam ngeen ni Maulana subhanahu wa taala dafa wax ni wabtaxi fi ma ataka lahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na i'mal li axiratika ka annaka tamutu gaddan wa i'mal li dunyaaka ka annaka tu'ishu abadan. Kon bu ñu ñëwee ci chantier bi, ginnaaw sëñ Moussa mi ñu fekk itam, ñu fekk ci chef de chantier bi ak ouvrier yi nga xam ñoo fi nekk, koo xam ne mooy imaamu dëkk bi, mënut a ñàkk. Kon ñu ànd kaaw nga wan ñu imam bi, bu ko defee ñu découvrir, ngeen découvrir leneen lu bees, waaye lépp tënku ci li nga xam ne mooy liggéey yu am solo yi nga xam ne jàmbaar ji nga xam ne dañ koy boole ci jàmbaari l'islam moo ko def. Ndax képp koo xam ne yaa ngi dimbale nit ñi ci baax, yaa ngi dimbale nit ñi ci jub, yaa ngi dimbale nit ñi ci liggéey, yaa ngi dimbale nit ñi ci taqwa, ndax Yàlla mu ne taawunu alal birri wa taqwa, dimbali leen nit ñi ci bokk ak ñoom li ngeen am, dimbali leen nit ñi ci xamal leen seen cosaan, dimbali leen nit ñi ci xamal leen seen diine. Wala taawunu alal ismi wal udwan, bu leen leen jàppale ba ñu nekk seen ay noon, maanaam bu leen leen xeeb, boole koo xeeb mu nekk sa noon, koo jéppi mu nekk sa noon, koo nawloo mu nekk sa noon. Kon boo fexee ba soxal ndimbal loo xam ne day ànd ak wegeel ak nawloo, mu nekk sa soppe ba faaw. Loolu mooy dëgg-dëgg taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu moo sabab suñu déplacement ñëw ci dëkk bii nga xamante ni bii mu ngi ci wetu Ngoundiane. Xanaa nga fàttali ma dëkk bi, tonton Moussa.
Fii mooy Mburuwaay.
Mburuwaay.
Fii mooy village natalam.
Bu Mbay Fay.
Fii la juddoo, fii la yaroo.
Macha Allah.
Baayam fii la juddoo, fii la yaroo. Yaayam fii la juddoo, fii la yaroo.
Ñu dem seeti imam bi. Imam, nuyu naa la ba noppi. Mbokk yi ñu seetaan, li tax ma ñëw ci imam ak wan leen image yi mooy beneen leçon daf ciy génnaat. Ki ñuy waxtaane jàmbaar la ci wàllu lislaam, wante dañu gis ni ñu bëri bu ñu nekk ay imam wala imam ratib, xëy na mun nañu teg ci suuf métier yi ñu nekkoon. Te xam ngeen ni lislaam dafa nangu dëgg-dëgg nit ki bu amee pas-pas dafay nekk jàmbaar. Bu weesoo âge bi, muy at bi nga xam ne am na ko, waaye xam-xam bi mu àndal itam teewul muy joxe exemple bu am solo, muy jiite nit ñi ci chantier bi. Loolu it beneen leçon la ci wàllu lislaam. Kon mu mel ni dëkk bii ci gàttal, dëkk bi moo nekk dëkk boo xam ne dëkkub ay jàmbaar la. Yal na Yàlla yokk fi leeram dëkk bi. Tubarkàlla, tubarkàlla. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noo lay fay.
Ñun kat li taxoon ñu ñëw fii, dañu ñëwoon di seet benn benn jàmbaar yoo xam dañu dëkk Sénégal, di def ngir yoonu Yàlla kese. Ñu war a feeñal seen ay jëf, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, di waxtaane xéewal yi Yàlla def lu am solo la, parce que moom la Yàlla santoon sallallahu alayhi wa sallam. Te atahaddasu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñu ni du ñu topp rek di critiquer ak di wax, waaye dafay jaadu itam ci communication ñuy feeñal liggéeyu nit yu baax yoo xam ni ñu ngi ci biir réew mi. Tey ñu ñëwoon fii ci dëkk bi tudd, nu mu tudd sax dëkk bi?
Mburwaay.
Mburwaay. Ma fekk la nga nekk di liggéey ci benn institut islamique. Ku ko fi taxawal?
Waaw, Mbay Fay. Mbay Fay.
Yow mi doon doomi daara de di liggéey ci luy tabax institut islamique moom, xam naa ni sa mbégte lay doon.
Waaw, te lay doon moom. Ndax vraiment Mbay Fay moom jàmbaar la moom. Dafa bokk ci jàmbaar gooy dëkk si Sénégal moom lay wax. Te maanaam moom am na ñu ko ëpp alal fii, si lu muy def fii kenn du ko, parce que moom chaque année lu muy nit yëpp yóbbante ay nit ay Makka, muy ziar yoon sallallahu alayhi wa sallam, di dem umra, di ñëw ngir Yàlla yonte yëpp. Lépp lu mu def nag Yàlla rek a tax muy def, du ko gëstu lu ma def fàtte na loolu. Kon kooku day liggéey ngir Yàlla ak yonente bi ak jëm suñu nga xam ne moom tax mu tax. Te li xam ne itam li ko Yàlla sa borom dénki, da ko dénk rek, bu ko neexoon mu def ko feneen. Yàlla mën na ko yër itam mu def yé moom mu nekk anam yoo xam ne bokkul ak yi mu sumb. Ndax lii boo ko seetee li ay exemple bu baax la. Def si ay école, def si ay suite présidentielle, def si juma, def si ak yoo xam ne mooy wóot ay ustaasam, mooy saytu seen lépp. Lii mooy bureau bi, lee mooy siège présidentiel bi, foofu mooy seen logement yi. Lépp nga fa nag, waaw, lépp nga fa nag. Kon kooku moom vraiment.
École bi dafay amaale internat, xale yi fi la ñuy nekk.
Exactement, waaw, internat, waaw, exactement, waaw, da koy am. Lépp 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 la àndal, lépp la àndal. Kon nag ñu ko sant bu baax a baax a baax. Te moom itam dana bu baax, ndax moom moomay bu mag dem yaar bi ñëwut Yàlla ak moom ak sama morom mag sama beneen imam, sama doom baay la, Paa yi ñoo àndandoo dem.
Yéen ñaari imaam yëpp mu yóbbu leen Màkka.
Waaw, ñu ñaar yëpp ñu ba leen yóbbu ñu Makka. Waaw, kon loolu sant Yàlla bu baax la. Waaw, xam nga nit ku baax bu nekk ne, xam nga nit dëgg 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 bu soxoree daa amul ku am dëgg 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 yenn soxor xajul si bopp bi, te dafa yéene ñëpp. Te xam nga soxor baaxul. Baaxul. Xam na moom dikk na si hadiis yonent bi, waaw. Alxasadu
yakulul imaana kama yakulul naarul xataba.
Voilà, mu ngoog. Kon jeex na. Egal nga ko.
Waaw, alxasadu yakulul imaana kama yakulul naarul xataba.
Voilà, mu ngoog.
Ni safara di lekke mat la kiñaan di lekke ngëm Yàlla.
Voilà, mu ngoog.
Moo tax kiñaan baaxul, te ñàkk kiñaan mooy boo gisee sa mbokk muy def lu baax, wax ko.
Wax ko, wax ko, bul ko siis. Waaw. Ena damu baaxul, waaye nag suul jëf baaxul.
Damu baaxul, waaye suul jëf itam moo gën a bon.
Moo gën a bon, mu ngoog, moo gën a bon. Kon lii mooy li nga xam ne Mbaye Faye moo nekk si fii si biir dëkk bi. Temps si ginnaaw rek, dëkk bi yëpp, maanaam ménage bu ne am na saaku ceeb. Dëkk bi nu mu rëy nii yëpp, ba kaw ga ba boor Xombol.
Sancaan yeeg ñëpp.
Waaw, yëpp kenn ku ne am nga saako ceeb. Yàlla rek ak tax ak ñu mooy mat, ndax dama ne sama dem dinaa ko def. Moom nag day jëf, mais du ci boole wax. Kon kooku mooy liggéey tudd ngir Yàlla tax. Waaw, wutul ko sax, wutul leen. Dem na feebar, dem ba taw, dem na rek mu ne fii daal li lépp looy liggéeyal, liggéeyal te Yàlla tax, bul séentu ngërëmu nit, ngërëm Yàlla mu ne moo ëpp. Waaw, saabu na borom ngërëmee rek lépp mat na. Mais nit mbur waa yëpp ko doon gërëm te incha Allah gërëm jëriñul dara. Jëriñul dara. Jëriñul dara.
Bu la ñëpp gërëmee te Yàlla gërëmu la, amul solo.
Amul solo. Kon nag ngërëm Yàlla moo ëpp solo. Borom kii.
La tatlubu ridaul maxluq bi soqtil xaaliq.
Mu ngoog, mu ngoog, jeexal nga wax ji, mu ngoog. Kon nag sant la bu baax a baax, yul sant la alayhi wa salaam, sant ma di leen sant itam, ndax yii moom itam lu am solo la, lu am solo la. Xam nga nit bu jëfee itam ngay di nga di feeñ al jëfam, dafa baax, dafa baax comme nii ngeen di def. Te image yi fu ma génn, ñëpp xam ne ku ko xamal dina xam ne Mbaye Faye moo def lii, def lii. Te itam lu baax lekk la. Bu nekkoon leneen kon day am kersa, mais bu ko gisee si image itam day kontaan, day kontaan, ndax lu baax la. Ku nekk ku baax ku ne bu ko gisee day kontaan, am si moom yite bu baax a baax a baax.
Surtout fii la ñu fekk, fii ñu la fekk nii nga xam ni daanaka moo ñu tax a jóge Dakar, ndax ñun l'islam dong moo ñu yitteel, jàngale alxuraan dong moo ñu yitteel. Mu nekk benn entrepreneur, Mbaye Faye, dëkk fii ci cosaanam, ñëw di fi tabax benn institut islamique bu toll nii, boo xam ni mina rawdatu atfal ila thani sanawiya, maanaam préscolaire ba terminal, xale yi di def internat ci biir, maanaam nekk fi féeti fi. Mu ni xale yi fiy jànge duñu fay, ndax moom mooy fay jàngalekat yi fiy jàngale. Te bu noppee day jël école bi teg ko ci loxo gouvernement bi. Bu noppee gouvernement bi ñoom ñooy xool nu ñu koy encadrer ba nga xam ne day am collaboration ba xale yi fiy jànge, diplôme yi ñuy génne dafay valable, ñu mën ko présenter fu nekk. Bu dee baccalauréat, ñu mën a dem ak directement ak moom dugg université. Xam ngeen ni loolu liggéey bu am solo la, œuvre bu am solo la boo xam ne ëpp naa nëpp nëpp la, ëpp naa bañ a wane, ndax toujours écran yi ñu ngi ci wane loo xam ne tollu nii ci am solo, loo xam ni amewul importance ni. Kon di jeexaat, di sonn, di feeñal ñi Yàlla dimbali defal leen wërsëg, wërsëg, ndax wërsëg nit du ko sàkkul boppam, nit du ko fàggul boppam, Yàllaa ko koy fàggul. Bu la Yàlla dimbalee nag nga jël sa alal, alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi sirran wa alaaniya yarju tijaratan lan tabura. Ñi jël seen xaalis di ko financé ci yoonu Yàlla ci lu fés ak lu nëbb, nañu xam ne ñu ngi jëndante ak di jaayante ak Yàlla njaay moo xam ne amul benn pertement. Mbokk yi, ngeen topp ñu ba léegi, ñu ngi ci Al Irshad. Daañu am yeneen réaction yoo xam ne daañu ko jël ci li des ci émission bi ngir ngeen xam liggéey bu am solo bi. Jubluwaay bi nag mooy